Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Alors tey ñu ngi fi nga xam ne moom moo di Grand Dakar, certifié Tarba Mbaye. Nee naa la Moustapha Mbaye sa baay rek doon na tiitar, kenn du ko laaj lu tax nga way, dama koy jox mu nuyoo, ñu daal di waxtaan. Tarba, maa ngi lay nuyu.
Yee Mira, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu tamit internet Infos Rewmi yi toog di ñu seetaan ak équipe bi nga àndal di liggéey, di kontaan bu baax a baax nag ci seen teewaay fi tey. Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu Grand Dakar, ñaari télé bi ngeen ma fekk, ak sama bépp soppe ak fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, maa ngi la fay fekk, ku nekk fi nga toog di la jox loxo. Ah yeah.
Alors Tarba, lan moo diire way nga dem way? Parce que tailleur nga doon def, lan moo tax nga bàyyi tailleur bi dem way?
Waaw, xam nga doomi mbër moom kenn du ko ni demal bëre ji, parce que man way nekk na ci man, doonu naa ko tamit, juddu naa fekk sama papa di ko def, samay bàjjen di ko def, samay mag di ko def, mu doon nelaw si man, yeewu si man. Yàlla tamit dogal ni man damaa war a woy, woykat laa war a doon, noonu rek la demee.
Yaa ngi nekkoon ci sa ginnaaw mag di ko aw. Nga jikki-jikki ber sa yoonu bopp, lan moo la jëlee ci sa mag bi nga doon aw?
Waaw, maa ngi nekkoon sama ginnaaw frère di ko aw, nga xam ni man moom rek laa mos a aw ci sama carrière. Man mosuma ànd ak beneen artiste bu dul moom, te lépp lu nekk ci man tamit moom moo ko def si man, parce que ba may jël di ma teg ci ginnaawam boobu, xam moon comprendre ma tamit dara ci musique. Ba maay woy ci simb yi, di woy si mbapat yi, mu jël ma teg ma si ginnaawam, teete ma, yar ma, jur doom tuddee ma ko, jàngal ma lu bari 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 si musique, muy Chamsa Mbaye, ma koy nuyu de passage. Xam nga ma ànd ak moom plus de ay 8 ans, 10 ans, xam nga loolu du benn fan, du ñaari fan. Ba ma xam ni kii li ma bëggoon def ci moom def naa ko ci moom, mu ñaanal ma, xam nga ñu ber sunu daara di doxal sunu yoon.
Ngay nekk di def ay single, génn nga fi Bamba ci ak beneen ak beneen, lan moo waral single yu bari yooyu noonu?
Waaw, mais man ñaari single rek laa génnee gum, Maam Bamba ak Téy leen ko. Waaw, beneen single génnewaat naa ko fi ci diggante bi, mais boobu noonu dama ko def maak sama papa, ñu naan ko wareef, ma génne ko ci weeru koor gi pour may ko jullit yi, ñu woore ko, ñu way ci Seydina Mohamed. Waaw, ñaari single rek laa génne gum. Gis nga ci ñoo xamante ne am nañ 10 single te sax album sax amuñu ko, kon single yi bëreegul.
Alors kan mooy liggéey ak Tarba Mbaye? Ban label nga nekk di ko liggéeyal?
Waaw, pour l'instant ni man maa ngi ci label Doomu Jolof. Yee, may nuyu sama producteur de passage, ñu naan ko Ibou Thiambane, ci labelam laa nekk di liggéey ak moom, moo yor sama production.
Ne woon nga di nga génne benn single ci koor gi, yaa ko waxoon ne di nga génne benn single, single bi moom mooy lancé album bi. Mais single boobu ba léegi gisaguñ ko, fan la single bi toll?
Waaw, xam nga boobu ba léegi ñu ngi ci liggéey album bi, presque ay un an ak lu teg, ñu ngi ci studio chaque jour, ñu ngi jaabante di dem, di dolli, di wàññi, nekk ci liggéey bi, nekk ci réglage yi boobu ba léegi. Waaw, bëggoon nañ ko génne nag ci koor gi, après juste après Korité, mais dañoo ci koor gi dañoo duggoon studio début koor gi, defar benn morceau boo xamante ne moom lañ génne, comme li ma la doon wax ma ak sama papa, jox ko gars yi pour koor gi. Mais incha Allah fii ak tabaski bi dina am lu ma leen mosal, loolu mënut a ñàkk, ndax gars yi ñu ngi ma ciy sonal trop.
Alors léegi album bi fan la toll?
Waaw, ñu ngi ci kawam di liggéey nag, incha Allah pour bientôt, fan yi rek, yàggatul dara. Xam nga fan yi moom, fan yi bu ñu boo déggee fan yi rek jege na lool. Incha Allah léegi léegi dina leen dal, te Infos Rewmi mooy am exclusivité bi.
Fii laa koy amee.
Non, doo ko fi amee léegi, mais buy génn yéenay am exclusivité bi.
Ayca.
Incha Allah.
Sànq dama dugg ku am solo ci yow, muy sa papa. Yow nga ñëw di def ci maanaam mbalax, sa papa di tagg yonentu bi, ñaar yooyu noonu naka nga ko gisee ci biir kër gi?
Yeah, amul différence, ah, parce que moom mi ngi ci wàllu bee di way bay waaram, man maa ngi ci wàllu bii di bay waaram. Xam nga kër gi moom, loolu eggul ci kër gi, parce que kër gi doom lañ fiy toogee, xam nga bokkul ak dara ci sunu métier. Xam nga li ñu war sama diggante ak sama papa, loolu ci hors musique la, hors showbiz la. Léegi ba ngeen ma fekkee maa ngi toog di ko ataayaal. Waaw, kon kër gi moom dama fiy dund ak moom ci diggante papa ak doom. Bépp cër bu doom di jox baay ñu jox ko ko, moom tamit bépp cër bu baay di jox doom mu jox ñu ko. Xam nga noonu la ñuy dundee ci kër gi.
Ça n'a rien à voir nag ak ay way ak yooyu noonu.
Xam nga, boo gisee ma laaj la loolu, mooy paa bi dafa nekk koo xam ne dafa bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba buy wax ci moom sax da ngay gis ni day tuur ay rongoñam. Loolu moo tax ma laaj la loolu. Loolu naka la lay def?
Waaw, moom dafa bëgg Seydina Mohamed, te Seydina Mohamed ni mu ko bëggee moom àdduna bi yëpp xam nañ ko. Mais ni mu bëggee Seydina Mohamed, man it noonu laa bëggee Seydina Mohamed.
Moom laa xam, parce que moom buy way Seydina Muhammad da ngay gis day jooy.
Waaw, moom peut-être cofeelam ci yonent bi moom, sama papa kenn dootu ko naatable. Moom boo ko bëggee nax sax, moom tuddal ko yonent bi, lépp li nga bëgg ci moom da nga koy am ci moom. Loolu moom cër bi ko yonent bi defal la. Mais Seydina Mohamed noonu laa ko bëggee, yow noonu nga ko bëggee, noonu la ko jullit yëpp bëggee. Seydina Mohamed moom, képp kuy julli rek naan ashhadu an laa ilaaha illallah, yaakaar naa ne sa lépp rek yonent bi la. Yaa.
Alors mu dugg ci li nga xam ne nag mooy biir milieu showbiz bi, nga nekk xale, actuellement nii ñu toll, naka nga gisee biir milieu showbiz bi?
Waaw, actuellement nii showbiz bi, ku nekk yaa ngi ci di bay sa waar. Man ni ma ko gisee ci sama jëmu bopp, ci sama bopp, maa ngi liggéey di ci bay sama waar, di ci sant Yàlla tamit bu baax a baax a baax. Peut-être bi ñu génnee ak léegi yàggul, waaye sunu borom mi ngi ñuy suturaal, ràññee nañu tamit ci sunuy moroom, te lépp lu ñu woote doomu aadama yi wuyu suñu am nañ ginnaaw boo xamante ni tamit lépp lu ñu song ñoom ñoo koy daan. Kon duñ def lu dul sant Yàlla, parce que léegi mun naa ni musique yomb na, parce que technologie bi avancé na. Da ngay def benn affaire bu ndaw rek, balaa une heure de temps, 2 heures de temps, mu wër àdduna bi yëpp. Te loolu sunu nijaay yi fi nekkoon ak sunu frères yi fi nekkoon bu njëkk ba amuñu woon chance boobu noonu. Pour nga way sax ba fël, c'est tout un problème. Mais léegi da ngay gis benn boy day jékki-jékki def dara rek, sunu borom defal ko ci sutura, àdduna bi yëpp xam ko. Xam nga, te du doon sax lu extraordinaire. Kon loolu sant Yàlla la. Waaw, noonu rek laa ko gisee.
Mais est-ce que xam nga ni musique dafa daanu? Yow sentiroo ni musique dafa daanu?
Bu baax a baax a baax.
Waa léegi naka ngeen mën a def lu musique bi jógaat, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci ginnaaw war a yéeg fekk seen grand yi ci kaw?
Waaw, musique bi boo nee dafa daanu, loolu moom yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko, parce que léegi boo xoolatee bu njëkk ba da nga doon dem soirée du lundi au dimanche, chaque jour boîte de nuit yaa ngi tourner, chaque jour boîte de nuit yaa ngi tëgg. Mais boîte de nuit boo romb jour de semaine da ngay fekk mu tëj. Vendredi, samedi, dimanche rek la ñuy produire, te sax du sax demee noonu. Artistes yi fiy joué léegi bëreetul. Kon musique bi am na munoo ni daanuwul. Waaw, peut-être bu gaa yëpp dajaloo waatee, gën ko structurer, gën ci waxtaan, xam nga, gën ci liggéeyaat, dina ci sunu borom dina ci defaat sutura. Waaye musique bi moom instant bi doy na waar trop trop. Chaque jour moom la musicien yëpp di waxtaanee.
Xam nga musique bi yéen dafa mel ni seen anniversaire yi ngeen di def wala seen soirée bi dafa mel dafa bel affaire de nawetaan, parce que tey boo wootee sa waa koñ ñooy ñëw, keneen bu wootee waa koñam ñëw. Dafa mel ni manko bi war pour musique bi taxawaat, yéen artistes yi yéen a ko war a def te defoo la loolu, parce que ku ne da ngay xëcc jëm na le.
Loolu yàgg na ci musique. Loolu yàgg na ci musique, yàgg na ci culture. Parce que boo nee Youssou Ndour da nga naan Medina, yaa may dégg. Boo nee Ndongo Lo ni Pikine. Parce que nit ku nekk bay ci sa wewu tànk balaa ngaa ay jàmbur, balaa ñu la nga leen convaincre bañ lay jàpp wala ñu lay téye, ñi nga dëkkal ak fi nga juddoo yaroo fa, ñoom ñoo lay war a njëkk a téye. Nga wan leen loo xamante ni ah dinañu nii suñu doom bi kat ku ko jàppale dina dem. Boo gisee léegi moom lu noonu la ñëpp di doxee, ku ci nekk fi nga dëkk ngay jéem a représenté. Mais musique du rek fi nga dëkk tamit, parce que ñun fépp foo dem Grand Dakar lañ dëkk. Boo nee Tarba Mbaye dañ naan la Grand Dakar ñaari tali, mais man fépp foo dem ci àdduna bi am naa fay soppe. Su may joué fépp ci Sénégal la nit di jóge di ñëw. Noonu rek la demee. Musique moom li ko yàq moom du loolu. Li ko yàq du loolu. Non, li ko yàq, xam nga mbir moom bu xësee bay am ay yàqu-yàqu, day bëri fi muy yàqoo.
Mais Tarba, li ko yàq ngay wax pour nit ñi xam li yàq musique bi, internet info mi lay seetaan.
Non, xam nga man xale la bu ndaw laa. Ba ma duggee ci musique ak léegi, mën naa ni ba ma duggee ci musique ak léegi yàggul, yàgg na yàggul. Kon man tuuti naa di toog ñëpp di ma seetaan, ma naan musique bi lii moo ko yàq ak lii moo ko yàq. Am na lu ma ci xam parce que maa ngi ci biir, yaa may dégg. Mais am na lépp loo gis rek waxtaan la, toog dajaloo xool nu ñuy def ba affaire yi gën a di mun di évoluer waat. Boo xoolee sax léegi nit ñi ci série yi lañ gën a focaliser wu. Xam nga place bi musique amoon.
Léegi ci série yi nga koy gis. Léegi nit ñi série yeeg théâtre yi la ñuy gën a sax suivre comme musique. Loolu nag, ñun jeune talent yi tamit dañ ci am part de responsabilité bu yaatoo yaatu yaatu. Xam nga, moo tax daal liggéey am li may wax rek saa su nekk, liggéey nañ gën a liggéey, ah, gën a structurer musique bi, bañ ko def caaxaan, def ko liggéey, def ko métier, parce que musique du ay foo.
Parce que xam nga yéen tamit sambay mbayaan gi dafa bari trop. Yéen wayatoo leen daanaka. Yéen li ci bëri mooy da ngeen di woote soirée wala ngeen woote grand théâtre, woo seeni tuddee gars yi ñëw indi ay enveloppe, ngeen bokk ko dem toog. C'est-à-dire li nga xam ne moom mooy yëkkati musique, yéen dafa tollee lool, sambay mbayaan jee ëpp.
Waaw, mais sambay mbayaan yàgg na ci ay way, parce que ñun duñu ay Nigérien, duñu ay Américain, ay Sénégalais lañ. Te way dafa am loo xamante ne moom la baaxoo. Ay way dafa am loo xam ne moom la baaxoo. Nga gis sa nit, gis sa géer, parce que ñun ay géwal lañu, ñun ay géwal lañu. C'est normal nga gis sa nit, gis sa géer, mu bëgg la, di la jàppale, nga wax ko di way sa yaay, di way sa baay, di way sa maam. Loolu dafa yàgg, cosaan la, loolu kenn mënu ko dindi ci mbalax. Mais lépp loo gis rek dañ ko war a structurer, dafa am yoon. Ah, te yoonu musique bi war a jëmale musique kanam, ñun jeune talent yi am nañ ci part de responsabilité, parce que boo xoolee jeune talent yi Sénégal instant bii ñu toll, ñoo ëpp li ñuy consommer, ñoom ñoo ëpp ci li nit ñi di consommer que mag yi peut-être wala ñi fi nekkoon, parce que jamono bu nekk ak sa jamono. Ñun sama moroom yi, ñun ñoo maase ak génération bi, ñoo maase ak xale yi. Ñu wax ak ñoom ci la ñuy ci la ci lay gën a yomb ñu dégg ñu que ñu leen mag peut-être wala ñi fi nekkoon di musique. Xam nga, kon boog ñun dafa laaj lépp lu ñuy def rek, wala lépp lu ñuy wax, wala lépp lu ñuy way rek, ñu xool ko, xoolaat ko, parce que jeune talent boo fi gis bu génnee album wala mu génnee single, partout foo tourné da nga koy dégg. Xam nga, gars yi, xale yu jigéen di ko sinap, nit ñi bëgg ko. Te yow, te way bu diglewul, yeetewul, ay naxaate la. Yow sa musique mun nga ci jàllale message boo xamante ni képp ku ko dégg kat dina ne: "Ah, lii kat, waa lii dama koy dund", parce que loolu mooy ay way. Ñu fexe di xool, gën a xool thèmes yi ñuy way, gën a defaraat sunuy musique. Xam nga, loolu dafa am solo quoi, parce que ay way moom ak musique, fa mu nekkoon ba léegi jugu fa, fa mu nekkoon ba léegi jugu fa. Te maa ngi gis nag grand yi fi nekkoon tamit croiser les bras, commencé jug di génnewaat ay produits, bëgg a duggaat ci marché bi. Loolu sax daf cee baax. Waaye yaa ngi gis tey, gis nga ku mel ni Titi, gëjoon na ci marché bi, ñëw na indi album bu neex, melomaan yëpp kontaan ci. Ku mel ni Abu Cubalo, gëjoon nañ ko dégg, gis nga single bu mu indi démb, macha Allah. Grand yaa ngi génne ay affaire. Loolu da ciy baax. Ñu nga jeunes yi nga xam ne ñu ngi doog a tàmbali, xam ne ñoom fi ñu teg affaire yi du foofu. Affaire yi liggéey la, da ngay liggéey, way lu leer, way ay thème, nit ñi mën la dégg, ñu bañ a naxante sunu bopp quoi.
Yeah. Tamit que ni sa diggante ak Pape Diouf, lan moo ci nekk? Parce que da nga rangé wu de trop ci côté ci Pape Diouf laa ëpp lu mu lay gis par rapport ak yeneen artistes yi nga xam ne yéen a bokk génération.
Waaw, man rangé wu ma ci kenn. Man moom ci sama bopp laa rangé wu.
Non, mu lay gis ci ay soirée Pape Diouf yu ci ëpp, ci yooyu ngay dem.
Pape Diouf da nga koy gis ci samay soirée ak samay spectacle. Lu ñu sekk la rek, mais du question de rangé wu. Moom sama mag la, du ma ko taay di wax, sama frère la, ma yàgg koo bëgg ba ma nekkee xale. Tu vois, sama carrière, li ma ci suivre Pape dafa bëri trop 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 trop. Boobu li ma ko suivre, li ma ko topp bokk, parce que man dama yàgg fréquenter ay boîte de nuit, yàgg fréquenter ay soirée, yàgg bali Pape Diouf, musique am yàgg maa neex. Mu nekk grand boo xamante ne nag topp na ay magam, topp ay nijaayam, topp ñi fi jiitu woon, root ci ñoom xam-xam ba suñu borom defal ko li mu ko defal. Ñun nag ñu ñëw démarrer, gis ko moom mu nekk ci sunu kanam, ñu koy baale ji, di ko déglu, ay wayam neex ñu, ñuy root tamit ci moom. Mu nekk sama frère, lépp lu ma ko jox mu delloo ma ko. Mu bëgg ma, di ma safoo, respecté ma, di ma conseiller, nekk sama frère. Loolu rek lañ sekkan. Mu nekk tamit nit ku baax, mu bëgg ma, famille bëgg ma, jabaram bëgg ma, ñoom ñëpp bëgg ma. Vraiment ma koy nuyu de passage.
Alors sa relation ak yeneen artistes yu ndaw yi, genre ku ci mel ni Wally, Sidi Diop ak ñeneen ak ñeneen, lan la?
Waa jàmm la ak salaam. Wally, Sidi Diop, El Hadj Momo Dieng, ñun ñëpp ay frères lañ, ñun ñëpp jàmm lañ sekk, même bu affinité bi amul sax noonu.
Lu tax affinité bi amul foofu?
Waaw, parce que peut-être fréquentation yi moo dul benn. Xam nga, nit moom xarit kenn du ko tànnal kenn, Yàlla mooy boole ay nit. Mais ñun ñëpp jàmm lañ sekk. Ku ci mel ni Wally suma frère la, Momo suma frère la, fu ñu gisante dañuy waxtaan kafoore, mu wax ma li nekk ci moom envers moi, man tamit ma wax ko li nekk ci man envers moom. Fu ñu daje di fekk jàmm. Waaw, bokk ndey bokk baay, nan la demee.
Ñu jëm nag ci li nga xam ne mooy cappaandaw ji, muy soirée bi ngay waajal, la kañ lay doon ak ticket yeeg genre yooyu yëpp fan lay xewee?
Waaw, ñu ngi waajal benn soirée boo xamante ne lendemain Tabaski lay doon, incha Allah, fële ca Five. Mais avant boobu ñu ngi jouer benn concert samedi le 3 août. Ma ciy profité di invité sama fans yi yëpp, incha Allah. Concert bi terrain Akapes lay doon, mu nekk anniversaire Kirène avec Orange, ñuy fêter seen 10 ans. Ma koy jouer en live, incha Allah. Ma ci woo sama soppe yi nekk ci banlieue yëpp, waa Parcelles, Pikine, Guédiawaye, ñëpp maa ngi leen di invité ñu ñëw samedi le 3 août, fekk ma terrain Akapes à partir de 17h, à ne pas manquer.
Soirée bi.
Soirée bi lendemain Tabaski la, incha Allah, Five. Buñ ci jógee le 18, ñu ngi def benn concert plage BCEAO La Payotte, kon ni ñu koy defee chaque été, incha Allah, dimanche le 18 à partir de 17h, premier dimanche rek après Tabaski bi.
Soirée bi dañ ci laalaale ci son yi nga xamante ne nii dafa war a bokk ci album bi.
Non, son yi bokk ci album bi mi ngi commencé daw par ñu ngi commencé laal ay affaire par nànk-nànk, loolu mënul ñàkk.
Léegi xanaa dañuy may benn son boo xamante ne nii rek acapella lay daan ak ay
Bu jigéen ñi dee 100, benn laa ci taamu te yow laay baby. Ca dëgg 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 dëgg, man de taamu naa la ba nga doy ma. Ba xol bi demee élection, yow la jëmm ji votel, yaay reeni xol be am. Jëlal sa yëf, yow jëlal sa yëf, sama xol yaa ko moom baby, bokk ko kenn am, jëlal.
Tarba, looy mën nga koy may? Waaw kay, foofa toj na. Cheikh Tarba moo ma ko may. Aco, looy tàggoo?
Waaw, di kontaan bu baax a baax ci seen teewaay fii vraiment, ah yee di leen bëggee bu baax a baax. Info Réew mi moom ak Tarba Mbaye yàgg na trop depuis ba ñu tàmbalee ba léegi. Lépp lu ñu def rek da ngeen ci ñëw di ci jàpp. Et te doole jën ndox la, te ñun moom suñuy doole yéen la, parce que yéen ay fësal suñu liggéey. Lépp lu ñuy liggéey yéen a koy wane ba doomu aadama di si jot. Kon amuñu seen fay. Maa ngi profité di baaluwaat ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Ku ne xam ne ñi ngi jëm ci Tabaski, di baalu nag suñu soppe yëpp àq, di baalu sama. Incha Allah ñu ngi jëm ci Tabaski, boo ñëwee ñu def spécial bu neex, ma génne trois pièces yi ñu waxtaanee ko. Di baalu àq nag sama dëkkandoo yi, ah, parce que ku ne xam ne dëkk ak artiste daa métti, chaque jour événement yi, chaque jour programme yi. Di nuyu waa Grand Dakar, ñaari tali, benn tali, HLM, Waagu Ñaay, Rue 10, ah, Fass, HLM, Gueule Tapée, Médina, Pikine, Parcelles, Guédiawaye, banlieue bi ak fépp fu soppee Tarba Mbaye nekk rek ci Ndakaaru, fukki penc yeeg ñaari ak si àdduna ak Sénégal, maa ngi lay fekk fi nga nekk di la jox sa wàccuwaay. Di leen wax ni nag maa ngi leen di dénkaat samay loxo, ah, di leen dénk samay loxo, di sàqu seen ñaan, parce que ñun ay xale lañ, mënaguñu dara, amaguñu dara, te lépp lu ñu mën tamit yéen la, lépp lu ñu am yéen la. Di leen xamal ni incha Allah dina yàgg te dina neex, ndax luy naaw a neex a sànni bégee.